Ci loo xam ne jàpp nañ ne daal war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, jekkalaat ko, parce que après tout nit ñi dañuy am famille, dañuy am njaboot, dañuy sacrifier benn temps bu baree bari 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 ci jël doomu jàmbur yóbbu ko foofu, mu perte lu baree bari bari, après mu war a génn comme ça ci relax pur et simple. Mënoon nañ ko éviter avant muy yegg si fii tey, mënoon nañ ko gën a xool avant muy perte 7 mois de sa vie. Boo xamante ne nii mooy loolu. Li ci positif nag mooy lam fa am, ndax chaque fois boo fa daan dem yaa ngi koy fekk muy lire livre. Léegi mën na lire, mën na bind. Donc c'est ça qui est positif dans ça. Jénn na ak xam-xam bu yokk si àddunaam, mooy découvrir na lu mu xamul woon ci kaso, mais ci njàng bu li ko tëwoon mu nekkoon rêve am ba mu doon wax ne moom day xool fu mu mën a inscrire pour jàng. Yàlla dogal mu dem fa fekk fa ay professeur, parce que foofu ñëpp a nga fa. Ay professeur yu yéwén ci li ñuy def, jàppale ko ba tey ji mu mën a bind, mën a lire. Donc loolu mooy li nga xam ne moom moo ci positif. Di sant nag, xam naa ne moom bu jénnee dina ko gën a def. Mais nit ñu bari baree bari bari, boo limee jum, mais sénégalais yi seetaanuñ ko benn yoon. Man xam naa ci dara, parce que ñu bari mën nañ doon jokkool ngir ay ñaan, ngir dimbali ko, mais ngir taxawu njabootam. Yaayam aussi di ko massawu encore une fois, di ko ñaanal ak taxawaay gi mu amoon ak dal gi. Dem ba ne moom soxlaatul muy ñëw Dakar, parce que xam na ne Abdou am na fi ay ndey, am na fi ay baay. Donc booba la fi gëjee, maanaam yaakaar naa premier jeudi wu visitu Abdou Nguer ca la fi gëjee ak maa Awa muy maamam, lañ fi gëjee ba jon Yàlla tey. Jàpp ne ñëw Dakar amul njariñ, ndax bi ñu ñëwee ci jeudi boobu li ñu gis mooy taxawaay gu mat sëkk gu ñu nekk fii am ngir doomam, nekk baayam, nekk yaayam, ñi nekk frère am. Mu ne kon jàpp naa ne aw ma lu ma ko fa mën a dolli loo xamante ne amu ko fa, maa ngi toog Touba di leen ñaanal. Noonu la ko doon waxee tout le temps. Et ñaan yi yegg si na, yaay booy. Yàlla na nekk nag loo xamante moo gën ci sa doom, gën ci njaboot gi. Mu nekk ubbeeku ak wërsëg gu yaatu, mu nekk lu yóbbu ay ayibam ak ay musibam. Di ko wax bienvenue.
C'est important. Un beneen ère liberté, Mamadou, dafa mel ni fan yi moom juge yi indulgent nañ bu baax a baax.
Ni mbàccum gerte ci réew.
Ñu ngi libre de.
Après le 8 bi la.
Après le 8 bi, yëf yi dina mel ni mbàccum gerte ci réew mi. En tout cas man sama waxu démb mooy sama waxu tey ci ñu bëri ñun leen jàppee, parce que dama jàpp ne quand même nit ku wax xalaatam waruñu ko mën di téye ci ne wuy ay da nga def ay diffusion de fausses nouvelles. En fait, c'est des délits yoo xamante ne nii war nañ ko mën a weesu di ci téye doomu aadama. Pour lan? Wuy da nga wax loo xam ne waxuwul, wala da nga wax loo xam ne da nga ci juum, ñu jàpp la pour diffusion de fausses nouvelles. Sénégal war na màgg màggaay gu toll ni ci bu ñuy ne réewum démocratie nañ, il faudrait que véritablement les libertés, qu'on puisse les respecter. Mais on bafoue les libertés, teg ci oui, si vous êtes une voix discordante, il faut ñu faagaagal la. Mais pour lan? Mais nit ki da ngay nangu fa nga la nga sa gis-gis ak fa nga far ak ña nga àppoo ak ña nga àndal, nga ànd ak ñoom. Tu es libre nga wax lool, mais bul ne nag nit ki nag moom du fi waxee moom it loo xam ne man arrangé wu ma wala àndut ak man aussi. Tamit loolu bokkul ci yëfu gentleman, bokkul ci li nga xam ne moom mooy luy symboliser démocratie. Donc alhamdulilah, il va retrouver les siens, te loolu moom mooy dëgg. Abdou Nguer, sa place, c'est pas la prison. Et malheureusement, perception bu ñu am ci prison, il faudrait que véritablement les politiques ñu ciy gën a bàyyi xel, parce que la prison ne règle absolument rien. Le monsieur, ils vont le renforcer. Tu l'as vu, jàng na fa, yokku na fa leneen ak leneen. Te cadre bu ñuy nekk prison daf ci peut-être am na ci ñoo xam te nii dañ fay jaar am fa ay jafe-jafe, mais ñu ci bëri ci prison fa nañuy mokkalee alxuraan. Ci prison fa nañuy jàngee jaamu Yàlla. Ci prison ci ni ñuy gën a mën a jaamu Yàlla. Ci prison ci ni ñuy gën a bonifié wu, ci ni ñuy gën a fortifié wu. Et vous rendez fort ce monsieur là. Donc am na ci yoo xam ne ay njuumte la yoo xamante ne ni véritablement nit ki da ko war di mën a moytu. Ay Badara Gadiaga amuñu lu ñu fay def, nañ leen bàyyi ñu ñibbi, keneen ak keneen. Donc il faudrait que véritablement justice bi mu mën a nekk justice boo xam ne bu am doole ci taxaw taxawaay boo xamante ne nii yenn waxu ay mbirum politique ak yooyu waruñu ci di nekk di ci attardé wu. Justice war na gën a mën a am liggéey ci leneen loo xamante ne nii day tax Askan wi gën a jël conscience ci ne war nañ gën a mën a yaru, war nañ gën a mën a bàyyi xel, war nañ gën a mën a am changement de mentalité ci yenn yeeg yenn gis-gis yeeg yenn taxawaay ci loo xamante ni après nekkul prison ci boppam moom mooy doon li nga xamante ne ni moom moo la war a yar. Donc loolu jàpp naa ne war nañ ci gën a mën a xalaat, gën a travailler les mentalités, gën ci góorgóorlu pour que véritablement justice buñ ciy téye nit quand même pour lu bëri nii 7 mois, jàpp naa ne war na mën a nekk lu dëgër loo xamante nii di ku ko dégg di ne ah, lii de véritablement jar na peut-être ñu war ko ci mën a yar et tout. Donc jàpp naa ne li am solo moom mooy que ñoom ñëpp qu'ils puissent recouvrer la liberté, ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër, et vivement le débat contradictoire, parce que loolu moom mooy symboliser li nga xam ne moom mooy démocratie.
Fatima, sa xarit ba, bàyyi Awa mu ndaw.
Waaw, bàyyi Awa mu ndaw.
Du ñàkk ngeen gisee ci semaine bi de.
C'était vraiment li nga xam ne moom la ñëpp doon sàkku na fi. Ndeysaan, Awa mu ndaw dina retrouver papaam. Ndeysaan, Abdou, boo ko déggaan muy wax, da ngay xam ne dafa attaché wu ci doomam. Ndeysaan, moo tax man bi mu nekkee foofu, xale bi rek laa doon xalaat sérieusement, parce que boo ko déggaan ci ay plateau, daawul wax plateau ba pare te tuddul doomam Awa mu ndaw wala mu tudd maamam mooy Awa mu mag. Donc vraiment on s'en remet au tout puissant, ñu xam ne Yàlla moom mooy dogal. Et comme li ñëpp wax rek, Abdou dafa am mission bu mu doon doxi foofee ci biir Rëbës. Waaye tamit bu ñu fàtte ne amaan na biir kaso boobu daf ko doon yokkal doole, daf ko doon gën a defaraat, parce que gis ngeen bu retourné, incha Allah, bu waxee, sénégalais dinañ xam ne Abdou bii wax bokkul ak Abdou sax ba doon wax, parce que ñu bëri dañ ko daan xeeb. Ci biir xeeb googu, Abdou wax na fi lu ne, macha Allah. Man phénomène laa ko tuddee, parce que vraiment boo xoolee ay waxu Abdou, 7 mois yi mu def ci kaso bi yëpp, saay bu benn situation amee, dinañu mën a andi benn vidéo Abdou boo xam ne waxoon na ko avant moo dugg ci kaso bi. Te effectivement loolu mu waxoon, voilà, loolu mu waxoon, dañuy dem ba temps bi day dem ba da koy jox dëgg. Moo tax ma ne Abdou Nguer vraiment nit la boo xam ne, en plus Abdou dafa servir sénégalais yu bëri, moo xam yi nekk ci réew mi, moo xam yi nekk ci bitim réew, parce que ñun maanaam appel yi ñu daan jot ñuy wax Abdou fi mu leen génnee, dafa mel ni ku leen génnee ci lëndam dugal leen ci leer, yee leen kàllaama wolof gi muy waxee ak askanu Sénégal doon lu ñu mën a dégg, mën a comprendre. Abdou daal vraiment, macha Allah, man dama ko doon wax saa yu waxaan ba pare, dama naan ko sacré Abdou Nguer. Loolu laa daan teg à chaque fois ci ay analyse am. Ñu koy ñaanal lii yal na doon saraxu dundam, ah, lii yal na doon loo xamante si bii maanaam fii la addunaam di jaaree léppam leer. Et vraiment on espère qu'un jour dinañu mës a dégg honorable Abdou Nguer, parce que nag bu ñu fàtte ne nag Abdou Nguer député du peuple, parce que dafa taxawal askanu Sénégal, won leen yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax bi, mooy yoon bu normal bi. Et vraiment ñun wóolu nañ Abdou daal. Mais aussi justice nañuy moytu genre yi, parce que nga jàpp nit si mbir moo xamante si bii diffusion de fausses nouvelles, apologie au crime, defe naa la ñu ko jàppee woon. Tey bu ñu demee ba ñaar yooyu yëpp ñu relaxé ko si purement et simplement, dafay wone ne droit la ñu prononcé. Kon 7 mois de détention préventive yi nga xam ne def nañ ko Abdou Nguer, perte loo ko de sa vie, sori loo ko famille, sori loo ko doomam, sori loo ko ay xaritam ak ay am di jàmmam, loolu lan la doon, lan la woon exactement? Su dee mënuñu ko tuddee politique, su dee mënuñu ko tuddee ku doon déranger, ñu bëggoon ko liquider, lan lañ ko mën tuddee? En fait, il faut appeler le chat par son nom. Et li ñu gis mooy ne vraiment xëy na tey yoon tamit def na li mu.